Fi ñu seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Malika, daal di seet si benn jeune, un jeune boo xamante ne day yëngu si wàllu faj, ñu koy wax Pape Diop. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di wéyal suñu waxtaan. Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Yow Yàlla. الرحمن الرحيم, yow Yàlla. مالك يوم الدين, yow Yàlla. إياك نعبد وإياك نستعين, yow Yàlla. اهدنا الصراط المستقيم, yow Yàlla. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين, yow Yàlla. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, yaay Yàlla. الله الصمد, yow yaay Yàlla. لم يلد ولم يولد, kenn juróo kenn, kenn jur la. ولم يكن له كفوا أحد, Yàlla. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sang bi, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ay ca ginnaaw bi nga xamee ni nuyoo nga ba pare nag, Pape, dañuy dugg rek ci waxtaan bi. Pape, mën nañu xam mbirum paj mi nga xamante ne ci ngay yëngatu, nan la la dikkee?
Ah, damaa yàgg faj nag. Ba ma may 14 ans laa commencé faj. Xam nga loolu yàgg na. Dañ daan wax ne ma: ah waaw, xale bi moom lii ak lii, lii ak lii. Waaye lu Yàlla def la, parce que man téye laa doon liggéey, après football, lu ne la jaar naa fa. Waaye xam naa ne lii la ma Yàlla nattoo. Ah, ma sante ko sama borom nag, di ñaan Yàlla nag mu jubal ma si, te Yàlla rek moo mën a aar, parce que li may jànkonteel, Yàlla rek moo mën a aar. Ma koy sant, di ko gërëm. Waaw, loolu nag mooy faj bi. Gis nga ni mel yow, gis nga ni mel fii nga lii, xam nga ni si xale ëpp na si xale. Waaye Yàlla boobu moo ko nattoo, Yàlla dina ma sàmm, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Ñu gis fi nag mbooloo moo xamante ne mbooloo bu takku la, comme ni nga ko waxee léegi. Gis nañ fi mbooloo bu takku, góor ak jigéen, ku si nekk ak sa jàngoro. Nan ngay gérer mbooloo mi?
Billahi, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que lii sant Yàlla, parce que dëgg rek moo wóor, dëgg moo wóor. Parce que sama papa dama daa wax ni ma: watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri, na nga muñ te ne si dëgg. Waaye boo xoolee mbooloo bi, kenn la ñuy faj mu dem indi keneen, ñu faj keneen mu indi keneen, parce que dëgg rek la Yàlla bëgg. Yàlla dëgg rek la bëgg, bëggul leneen lu dëgg. Moo waral lii. Xam nga ni lii, ah, day daw yaram, ku ne ak feebaram, te Yàlla mu ngi suturaal. Wallahi alazim, Yàlla rek moo tax may wax. Xam nga yebu ma Yàlla ba koy fenal. Ñi fi ñëw ñëpp, Yàlla dogal na seen saafara wu nañ. Kon loolu sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, waaw.
Fekk la fi nga xamante ne mooy kër Serigne Pape Diop, di yëngu ci li nga xamante ne mooy paj. Ñu gis nag mu fajal la li nga xamante ne mooy say tànk. Mën nañu xam tànk yi nan la la dikkee, nan la la dalee?
Waaw, tànk yi de moom, man de daf ma arrivé nii, dama doon entraînement, doon topp, dama doon entraînement, topp géej gi di daw ba mu yàgg rek ma sentir ma commencé muy metti quoi, mënatuma dem, ma arrêté. Doon après nag ma commencé na dem hôpital di ko traité, di jël ay traitement hôpital, def rajo, def scanner, ba war def opération bi yëpp, mais gisuma si tan. Danaa dem tamit si ay yenn maaraay fu nu ma tegtal ma dem fa, mais gisuma si benn tan tamit. Wala si bi nag la ma Yàlla booleeg sama paap mi, sama jigéen bi Kumba, moom moo ma boole ak moom. Mu laa doon waxtaanal rek, mu ne ma kooku sama doom la, boo fi ñëwee naa la boole ak moom, expliqué ma lu bari ci moom. Par la suite nag si laa ñëwee fii, commencé di fi jël ay traitement, mais nag de wax dëgg rek te Yàlla tax, ma fi commencé traité wu yàggul, semaine passée la, te maa ngi sentir sama yaram tan bu baax, maa ngi sentir sama yaram tan bu baax, parce que amoon naa, demoon naa ba am problème mu taxaw julli. Léegi bu may julli nii, maa ngi taxaw normal di julli, maa ngi rukkoo, maa ngi sujjóot normal, te amoon naa problème boobu. Moo tax ma xam ne kon fii Yàlla boole na ma ak moom, te macha Allah, waaw, Yàlla moom waaw, ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla may xam-xam la.
Moo tax wax dëgg Yàlla maa ngi fiy yëg tan bu baax a baax a baax, alhamdulilah, waaw, sant Yàlla, waaw.
Waaw Pape, yan jàngoro ngay faral di faj? Yan jàngoro ngay faj?
Waaw, xam nga faj bi nag, jàngoro yi ma mën a faj bëri na, bëri na trop, mais yu bëri ma koy bàyyi. Ay ndoxum si yooyu yëpp lu ma mën la, waaye affaire seytaane warul di jaxasoog yooyu, warul di jaxasoog yooyu, ñam ak ndox warul di jaxasoog faju seytaane. Moo tax ba bàyyi ay ndoxum si affaire yooyu yëpp mënoon naa ko, lu ma mën la. Ko boo indee kenn comme da ko am, ma wan lañ lu ma mën la. Waaye affaire seytaane dafa am spécial am, parce que bul gis nii rek ni noonu la, ku ne ak la ngay indaale. Waaye nag Yàlla dogal ñun ñu ànd ak Yàlla, ànd ñoog jinne, ànd ñoog leneen, ànd ñoog lenn lu dul Yàlla. Ñu wàkkiilu si Yàlla, Yàlla duñu dimbali nag. Yàllaa ko wax: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, inna Allaha baaligu ala amri xad jaala Allahi li kulli shay'in qadara. Sant Yàlla, xul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ah, yaakaar naa ni de fajum jinne de, ku Yàlla mayul, ku Yàlla dimbaliwul, ah, lu doy waar la, doy waar la, parce que ñii day ñëw pour faju si, ñii day ñëw pour leneen. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, ku Yàlla dimbali, ah, di nga mucc de si kàttanu Yàlla, parce que léegi yàgg na, 2011 laa commencé faj. Yaakaar naa ni sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maa ngi sant sama borom, maa ngi sant sama borom.
Ndax dangay faj jigéen bu rab téye ba mënta am borom kër?
Waa, jigéen bu rab téye ba mënu am borom kër, ngay génn nga laaj leen. Xam nga tey man mënuma wax yëpp, mënuma waxal ñëpp. Bëri na lu ñu bëri dañ koy wax naan fii ku ñëw du yàgg nga am jëkkër. Wallahi alazim, Yàlla moo ma seede. Bëri na, bëri na torop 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 torop. Sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Fi la kër Pape Diop, lan moo doon say tànk fii?
Dama amoon ay rab yu ma sonaloon trop sax, sonal ma trop trop, moom fi indi woon. Waaye ginnaaw Yàlla, Pape def na ci ba mu deñ. Ma alhamdulilah ba échange su ma fi ñëwoon sax doo ma xàmmee, day changer sama bët yi, changer sama lépp, doo ma woon xàmmee. Ginnaaw Yàlla benn yoon laa fi ñëw gis tan ci Pape. Dem naa ba damaa woon noonu lor, waaye mooy sonal ma, ñu doon toog sama biir bi, mais ginnaaw Yàlla Pape moo ci jàpp ba léegi, alhamdulilah.
Bu lu ma saan daaneel rab yi, nan la la daan def?
Man nu nekk la ma daan def, daf may daaneel, ñu may téye lu mat ay cinq góor, may mbëkk miir di def lu nekk. Ginnaaw léegi moom Pape macha Allah doon ma woon mer, su ma meree daanu, mais ginnaaw Yàlla léegi moom man xaw matuma sax, mënuma sax daanu. Keroog laa doon tooñ kii naa xaw ma nu ñuy daanoo. Ginnaaw Yàlla Pape, te fu ma demul ci Sénégal amul, dem naa fépp.
Balaa nga doon ñëw si moom, demoon nga si yeneen maaman?
Demoon naa ci yeneen maaman, demoon naa ci ay maaman yu bëri, génn naa Dakar, dem naa fu nekk. Ndax dañoo demoon ba yàq sama jàng, waaye ginnaaw Yàlla nag bañ ma booleeg Pape, benn rendez-vous rek si laa gis tat.
Waaw, kon léegi tane nga bu baax, yaa ngi tox say soxla, daanootoo comme ni mu la daan def.
Déedéet, daanootuma, defatuma dara, macha Allah. Léegi ni ma sonalee woon sax ba ma wannee woon lor, Pape mi moo ko génne. Nit ñi naam estomac la, jefte la nag, te affaire yi ñoo toogoon sama biir bi nag, te Pape mi xam na ko, mais ñun xam hôpital bu nekk entré naa fa bu nekk nag, te loolu Pape mi moo mu jàppale ginnaaw Yàlla.
تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. تأمر تتمر.
Ki nga xamante ne mooy kër Pape Diop, mën nañ xam lan nga si Pape Diop?
Waaw, Pape sama doom la, parce que bi ñu Yàlla di boole, sama benn rakk moo amoon problème, mu taxawu ko daal, jàppale ko ba macha Allah, te mu ngi sant Yàlla bu baax. Si la ñu Yàlla boole nag, muy fréquenté sama kër, moo xale yi muy àndal di ma jàppale si yu bari, parce que ñun dañu di ñoo xamante ne suñuy maam dañu amoon ay xàmb samp, léegi ñu dem bàyyi fi xàmb yi, xam nga loolu day réer, day toog njaboot gu sonal leen. Ginnaaw Yàlla mooñ ci dimbali, Li muy ñëw kër gi ne yenn saay mu may ñu faj ñu suur fa tuuti rek, dañ waroon a fay ñu déplacé xàmba yi, mais moom bi mu ñëwee dana cuuraay yu ndaw yi ma fiy def rek dàq na xàmba yi, jëratul ngeen koy déplacé. Te am na luñ yëg ci li muy def ci kër ga, macha allah, macha allah, gis nañ si yokkute bu baax. Gis nañ ñoo xamante ne dañuy feebar, rab téye leen, tere leen a sëy, mu faj leen, ñaanal leen, Yàlla boole leen ak boroom kër yu baax. Gis naa ñoo xamante dañu ñëwoon si sëy am problème mu doom, am taxawaay, mu ñaanal leen, Yàlla def si barke. Mu ngi liggéeyal Yàlla daal, xaalis boolewu ko kenn, laajul kenn dara. Mu ngi dimbali jaam Yàlla yi, di jël temps. Bu dee malade bu sonn la, day déplacé wu paas, jël xaalisam paas dem faj kooku, dimbali ko te Yàlla tax. Macha allah daal, xale la mais daal xale bu ñu naw la. Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko si barke yaakaaram Seydina Limaamu alayhi salaam. Jàmbaar la daal, jàmbaar la te ku ñu jox cër la. Yàlla baax na.
Jamono yi ñu toll Sénégal bëri na, mën nañ ko tuddee ay dóorkat, fajkat yi nga xamante ne maanaam dañuy wax lu ñu mënul. Mën naa faj lii, mën naa faj lii, mën naa faj lii, te or ko boo demee ba si biir mënuñu loolu lépp. Ba tax na tey ñu bëri dañoo dem ba xaw a weddi ñi nga xamante ne ñooy fajkat yi.
Loolu dëgg la, dëgg la bu wér, billaahi dëgg la, dëgg bu wér la. Waaye Yàlla dafa wax ci Yaasin: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Nee na bis dina ñëw ma tënk seen yëpp, seeni loxo, seen yëpp, tënk làmmiñ bi, tànk yi di wax naan lii laa def, loxo yi naan lii laa def, ku ne di nettal li muy def. Te ñun, man dafa am fu ma tënku, dafa am fu ma tënku bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ni yebuma samay kilifa, yebuma fi ma bokk, te duma leen yeblu insha allahu rabbi. Yàlla dafa dogal may saxaaba Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, te lim ñu njëkk a tere: wala takulu ila tayiban wala tasrabu ila tayiban. Xoolal loolu: la takulu ila tayiban wala tasrabu ila tayiban wala talbisu ila tayiban. Bàyyi laay nee na bu leen lekk, bu leen yéen samay saaba, bu leen lekk lu lewul, bu leen sol lu lewul, bu leen naan lu lewul. Kon su ma nee man saabaam laa di def loolu, ah, kon bokkutuma si, bokkutuma si. Ah, yaakaar naa maa ngi ñaan sama borom mu sàmm ma te musal ma si lekk lu lewul, lekk lu lewul. Ah, ñii mën nañ maa seede, ñii malade yi may faj mën nañ maa seede.
Sëñ Pape nag, ñuy gis yenn saay jigéen ñoo xamante ne mën nañ ne dañuy am problème pour am doom, loolu yëpp rab di leen ko teg, di am jafe-jafe pour am doom, di am jafe-jafe. Mun wax nga ma sànq jigéen boo xamante ne day am jafe-jafe pour am borom kër, lépp rab di ko ko teg. Comme yow mbirum rab ngay faj, jigéen bi nga xamante ne dafa am jafe-jafe pour am doom ak jigéen ñi nga xamante ne tey rab dina leen jàpp, dañuy faral di dégg ni jigéen rab da koy jàpp ba di ko def loolu bon, est-ce que loolu am na ak bu amee lan mooy saafara si?
Billaahi, man dama bëgg ñu defa benn émission, dama bëgg ñu def ma defal rab lu muy def, jinne lu muy def, seytaan lu muy def, parce que benn lañu, benn lañ, bindeef lañu, waaye dañu am ay affaire. Waaye tamit dinaa ko wax Sénégal ñu moytu, parce que sëy bu tasee, sëy yi tas lu bari du dañuy toon jinne yi rek, goro yi ñoo koy tas wala waa kër ga bu koy jiñ ko jinne yi. Sëy yi tas yu bari goro yi ñoo koy tas ak kii ak ñama xam. Waaye jinne yi nag duñ gaaw a tas sëy, dañuy xeex, dañuy xeex xeex ba si kanam. Waaw, bëri nañu xamante ni bañ fi ñëw dañ naa ma seen jëkkër rek tëdd si kaw, ñu tëdd suuf, wala nga namm sa jëkkër bu ñëwee nga mer. Loolu waaw, yooyu ñoom ñoo koy def, rab yi ñoo koy def. Loolu rab yi ñoo koy def, yooyu neex naa faj. Ku fi ñëw dama lay wax ni la boo ñibbee tey dinaa la faj nga wér, boo ñibbee nga nee si jàmm, parce que damay xam ni rab yi ñoo koy def. Waaye tey yow boo sëyee, yow sa yaay naan la lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ba sëy ba tas, rab yi ñoo ko tas, rab yi tasuñu ko. Deuxième tamit, moo xool boo ma laajati.
Rab dina jàpp jigéen ba di ko moyloo Yàlla, di ko def loolu.
Laa ilaha illallah, man mënumaa bonal nit léegi, ndax li ma xam si rab ak jinne. Nit buy tux dama naan kii du moom, buy njaalo dama naan nii du moom, parce que bëri nañu ma faj. Billaahi, boo leen gisee avant gisaat leen da ngay jommi. Boo leen waxee yaa def li ñu du ñoom, parce que du ñoom, saytaane ñoo ko def. Waaye nag man léegi damaa bëgg damaa jommi si gars yi, sëriñ si, damaa jommi. Gis nga jinne yi bon bëriwul, jinne yi dañoo baax a baax a baax a baax, Mais li leen gaa yi di xëcc, di woote, di jaay affaire, moo tax jinne yi rakkaaju. Mais jinne ñemewul nit, jinne ñemewul nit, wax Yàlla lu deñ, jinne ñemewul nit. Na gaa yi moytu. Da ngay gis ku toog si télé sax di wa di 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 way benn affaire, barhut, di wax barhut barhut, ñëpp xam ni ku ko jàng ay junni junni jinne dina ñëw si dëkk boobu. Léegi nga jàng ko, toog si télé naan bi yaaxin wa yaa yoxin wa yaa xayra baaxin wa yaa man lanaa azaaxu, di xëcc jinne yi. Loolu boo ko waxee day mel jinne yëpp ay ñëw, jinne yi day ñëw di la ziyaare. Tey boo ko waxee guddi ajuma ba way bi jeex, way bi dafa gudd nag, su jeexee jinne di lay nuyu nii, nuyu, ñëw di la ziyaar, di la ziyaar. Ndax loolu kon nañu moytu di génne yenn asraal yi. Te tamit jigéen ñi may wax naan dañoo am problème ëmb, ñu si bëri sëriñ si la sax. Am na tur Yàlla yi xamante ni soo ko weddee fu jigéen nekk dootul am doom. Fekk nga xam tur Yàlla boobu, ubbi ko. Talsam yi ngay gis, am na xam ne foo ko toogee wedd ko, wedd ko, wedd wedd, jigéen bu fa toogee dootul am doom. Xanaa nga xam loolu, dindi ko, dindi ko, parce que tur yi dafa am sarax. Yii bëgguñu jigéen, yii bëgguñu leneen. Xam nga tamit kon foofu dañuy tooñ rab yi, dañuy tooñ rab yi. Rab yi tamit loolu signe la. Boo gisee ñoom, boo gisee rab yi ngay sëy ak sa jëkkër, mu tuur ndox, ndox mi génnaat, yooyu signe rab la. Wala ndoxum siti. Tey exemple, diwlin bu tàng, boo si defee karité wala beurre, nu muy def? Day seey. Loolu la. Mais rab yi li ñuy def loolu bëriwul, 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 parce que rab bu teewee am jëkk, bu teewee am doom jigéen, dafa toog si biir bi rek. Soo wàccee, soo dóoree mu wàcc dem yoonam. Wala maam ja am patt ak tuur yi dañuy def loolu. Jinne yi ngay gis ñu nekk rab, dafa am jinne yi xam ne ay rab lañ, am na jinne yi xamante ni duñ ay rab. Loolu après il faut ñu leeraat si. Am na jinne yi xam ne ay xaj lañu, ñi ay jaan lañu, ñii nag jëmmi nit lañ yor. Am na ni jinne yi xamante ni tamit si nit ak jinne lañ bokk, comme sëriñ si takk si jinne yi, seen doom yooyu ba leneen lañ tudd. Xam nga métis nit ak jinne lañ. Jinne dafa am jinne bu normal, jinne bu xam ne dafa métis ak rab yi, jinne bu xam ne dafa métis ak nit. Rarement ngay jàpp jinne mu naan la man jinne ñi laa mel, sama jinne jëmmu jinne laa yor, ay jaan lañ yor, ay gaynde. Waaw, parce que dinaa la ñëw, moo tax gaay naa rab ak jinne bokkul. Dinaa leen wax lan moo tax bokkul, lan moo tax bokkul. Parce que Iblis, ñëpp xam na ni dafa amoon ay doom, te Iblis jinne la, waaye bonam ak moo tax mu siiw. Li mu bon moo tax mu siiw, moo tax mu gën a siiw gaay, moo tax mu gën a siiw si jinne yi. Waaye jinne yi am nañ, yonent bi am na ay saaba jinne, am na juróom-ñaari saaba jinne, incha Allah.
Léegi lu ma bëgg a laaj man mooy est-ce que doomu aadama bi, nit bu takkee jinne, bu amee moom doom, doom ja nan lay mel?
Non, loolu sans départ rek, sans départ, parce que du ma wax lu ma xamul. Lu ma xam laa wax ak lu ma mën a teg loxo, parce que jomm naa di wax wala may torrent wala may def nii. Loolu beneen yoon dinaa waxtaan ak kooku, su nangoo ñu toog, waaye nag te tee du ko jël. Waaw, ñu wax ci loolu, incha Allahu rabbi, parce que bëgguma wax lu ma xamul. Waaw, Yàlla baax na.
Nga nekk xale nag, nit ñi di la wuy si, mun nañ la tey façon nit ku nekk ngay gis te nga doon xale. Est-ce que mettiwul si yow fu mu toll nii?
Yàlla xam ne damaa daw a daw ba sonn, damaa daw a daw ba sonn, waaye dafa am barke. Su ma duggoon sax si àll bi, nit ñi fekk ni ma. Ma sant sama boroom. Yàlla nag mooy def. Yàlla xamul xale, xamul mag. Yaakaar naa ne boo xamee Isa ibnu Maryam, ba muy nekk si béso la wax ne inni Abdullahi atani kitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan. Sant sama boroom. Seydina Ali, ñëpp xam ne ba mu nekkee xale la jàppaleen di jaayam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla mi ma def loolu coobareem la. Yàlla loolu coobareem la, man mun ma si dara. Maa ngi koy nangu nag, di ko ñaan, parce que tey Yàlla xam ne jour laa bëggoon doon, ndax gaay yi dàq ñu ma fubal. Waaye loolu lii la Yàlla dogal ci man, lii la Yàlla dogal ci man, ma nangu ko, ma nangu ko. Xam ne nag du yëfu jinne, du yëfu dara, yëfu Yàlla la, Yàllaa ko def.
Waaw, yëfu Yàlla la, maa ngi sant sama borom.
Kon nag dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan, daal di joxaale sa dernier mot.
Waaw, maa ngi ñaan tamit ñoom ñëpp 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 ñu delluwaat ci Yàlla. Wallahi gaa yi ànd ak jinne dañoo xamul jinne, jinne am na fula de. Da lay wax ne lii laay def ak yow, lii laay def ak yow. Te nag maa ngi sant samay waajur, sant ñëpp, sant samay xarit, muy ñoom Souleymane, ñoom Njiin Laay, sama gaa yëpp maa leen sant, parce que lu ne lañuy dañ ndax man ay génn sa gaay naa xoolal doomu Pape Diop bi, xoolal saaba Pape Diop bi, waaye Yàlla moo ñu nattoo lool. Maa ngi sant baax a baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar Seydina Ousmane Samb, di ziar waa Malika yëpp, di ziar sama sëriñ yëpp nag, sëriñ yëpp maa leen ziar, ndax man maay taalibe sëriñ yëpp, sëriñ bu ragal Yàlla rek tegu ci yoon bi rek maay sa taalibe. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp, di gërëm sang yëpp, sang yëpp maa leen di gërëm. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man sayyidina Muhammad ibnu Abdullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun fi dunya wa salaamun fi al-axira wa salaamun fi kulli shay'in wa salaamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.